Ñu dem déglu Aïda Mbodj mi ñu waxoon fan yu bëree bëri problème yu mu amoon ak waa Yewwi. Am na lu mu nettali nag ci diggante Serigne Mountakha Mbacké, président Macky Sall ak Ousmane Sonko mi ak grève de la faim bi xewoon, ñu dellu si waat.
Président Macky Sall mii, yow tam koo xam ne parrainage bi demagul fenn, muy galgal ci clé USB, commencé di labat ci clé USB. Mais soo ko nee bàyyi naa la ak parrainage bi, mu ne Yàllaay jërëjëf. Man loolu laay wax te maa ngi koy wax Ousmane Sonko fi mu toll. Xam naa ni dégguma, waaye maa ngi koy wax ak ku ko mën a dégtal ni ko grève de la faim bi na ko teg ci suuf, parce que koo xam ne foo toll mu ngi lay faagaagal, fu mu la dégg te ku dul àllaaxira kontaan.
Mais grève de la faim bi nga koy tegloo ci suuf, sëñ Mountakha tegloo nag ko ci suuf.
Waaw.
Tey ci sa yóbbante yow.
Mu teg ko.
Ah.
Mu teg ko.
Non, bu ko tegoon du ko yëkkatiwaat loolu.
Ah, bu fekkee ne dañu moom président ci boppam moo ne sëriñ bi na bàyyi grève de la faim bi, ñu seet nuñ koy réglé, ñu seet nuñ koy réglé, déggul dara.
Loolu la président wax sëñ Mountakha.
Loolu la ñu sëñ Mountakha. Loolu la ñu sëñ Mountakha wax, ñun ñëpp a ngi toog.
Mu ne président de la République moo ko ni na bàyyi grève de la faim.
Bàyyi grève de la faim ba pare Waaw, ma ni ko moom, man wax naa sëriñ bi ni ko moom xam na nu muy def ba Ousmane bàyyi grève de la faim bi.
ñu xool nuñ koy lijjantee.
Sëñ bi ni waaye man ñaan ko rek laa mën. Man ko dëgg la, parce que sëriñ bi ku nekk xam na ne en 2021 bi nga xamee ne Ndakaaru jaxasoo na, sëriñ bi doomam la yónni. Bi mu ñëwee fekk ñu fa Ousmane Sonko def ne sëriñ bi amul lu muy ñaan, bu leen waxati mukk ne sëriñ bi day ñaan, sëriñ bi njabootam la fi am, daf ñuy sant ñu def. Ñu daal di bàyyi lépp. Bi nga xamee ni dem nañu màggale, sëriñ bi ne yéen de dama leen yoreel bor, ndax jàmm dafa jafe woon lool, ma ñëw ci yéen ngeen wutal ma jàmm, teral ñu teraanga jur rëy keroog. Bi nga xamee ni lii am na ba ñun ñu jaaxle, ñu daw dem ci moom, te ba léegi duñ ko bàyyi. Ba léegi fan yii dañoo mënula yegg ci moom, mais heure bu ñu mënee yegg ci moom dinañ dem ci sëriñ bi mu jógaat, dinañ ko.
Mi ngi noonu, jërëjëf Abdou Top ci liggéey bi ak montage yu naaj yu tabarkalla yooyu, jaajëfate. Hamidou Gassama nee na ma jaajëf Souaïbou, yow itam jaajëf Hadim Hamidou. Assane, bu ñu sukkandikoo ci li Aïda wax, mooy président Macky Sall xiifalu Ousmane Sonko bi metti na ko. Xaw ma nag ndax dajee amagul pexe, ndax nee na bi ñu demee ci sëriñ bi waxtaan ak moom, dani bi ñu xool solution daal, président Macky Sall dani su bëggee ñu régler ko na bàyyi xiifal bi. Pape laajaan ne ko ni kon lu tax mu commencé waat, mu ne kon xëy na président dafa respecté wul ay mbiram. Gannaaw bi la am ko ni ma nañu delluwaat gannaaw ci ginnaaw ak gannaaw bi Ousmane Sonko di ba doog a bàyyi kii bi, defoon na benn communiqué di wax ni nag nañu respecté engagement yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko. Kon mu mel ni daal am na lees waxut.
Waaw, am na lees waxut, mais grève bi moom Ousmane Sonko bi ñuy waxtaan, xam nga ni président Macky Sall li ñu wax ni loolu la wax moo Ousmane Sonko ak Cheikh Bara, dañuy wax ne nañ bàyyi grève bi, bu ñu bàyyee grève bi après ñu lijjanti mbir mi, xool lu ci yoon war a def mu def ko ci. Yaakaar naa bi ñu ko waxee ñu jot ndigal, ñoom bàyyi nañ grève bi. Léegi nag yoon mi ngi siy def liggéeyam, bu si yoon noppee président Macky Sall da koy jéggal, ndax moom xamal na ni sëriñ bi lii kat mbirum yoon la, yoon a ngi ci, mais buñ si noppi rek man ma jég ma bàyyi ko.
bu ci yoon noppee Ah, loolu la waxoon.
Waaw, xam nga ni kilifa yi chaque jour gouvernement noonu lay doxee ak ñoom. Mi ngi si loxo yoon, waaye bu egsee si man 8 heures 9 heures ma signé mu génn.
Ah, yow nee woon fii gars yi dañu leen jox ndigal rek.
Ah waaw, mooy li ba dee génn ma ndigal li di. Bu egsee si moom, bu egsee si moom, waaw. Xam nga am na ñoo xamante ni mën na leen a gàttandu, jaral na ko mu daw gàttandu mbir ma ni ko kitt, mais am na ñoo xam ne day bàyyi mbir ma muy yoot di ñëw ba ni mu egsee, bu egsee mu doog a signé ne.
Comme DG dafa daw gàttandu mbir ma.
Waaw.
Mais fii dafa taxaw de.
Non, bii moom nan la mën a demee. Léegi beneen bi, Ousmane Sonko bi mu problème am bi bàyyi na grève bi. Mais nee dafa am ñu ñu jàpp te mu tax ñooñay grève da leen di fekki.
Waaw.
Kon nag bu fekkee ni bàyyi Ousmane Sonko gi day kii, nañ bàyyi ña ñay grève ngir am lu leen metti, nañ dem bàyyi ñëpp. Bu ko defee Ousmane Sonko bàyyi grève bi, ñu mën a bàyyi Ousmane Sonko, ndax loolu moom li leen dal si Pape Alé Niang day loo xamante ni histoire da koy bind. Te boo demee si réew yu bëree bëree bëri kii nañ ko, mooy nit ki nga xamante ni taxaw na grève ba nar a des si seen loxo ñu gaaw bàyyi ko. Loolu baaxul si gouvernement, da koy wàcce.
Da koy wàcce.
Waaw. Nit ki
kon Sonko kon daal gars yi dañoo war a def bras de fer ba muy métti.
Waaw, dañ na bàyyi grève, nañ fexe mu bàyyi grève bi, ñu bàyyi ko mën a dem këram buñ ko soxlaa woo ko.
Bàyyi woon na grève bi kay, Assane.
Bàyyi woon na ko, mais dafa am ay ñoñam ñu ñu téye ñuy grève, mu bëgg ñu bàyyi ñooña day jàppale ji, ndax jàpp na ni bëgg gum leen bëgg moo leen yóbbe loolu. Maanaam ñee ñu téye bëgg guñ bëgg Ousmane Sonko ak lu leen Ousmane Sonko jaral.
Waaw, mais ci Mais ci waxu Aïda bi moom boo déggee maanaam am na waxtaan wu amoon.
moo tax ñuy grève.
Ci na bàyyi lii ñu def lii.
Waaw, wax naa la ko.
Bàyyi na loolu.
Waaw, ñu ngi ci, moo tax man la ñu ngi ci. Cheikh Bara de gis nga bàyyi nañ ko. Ousmane Sonko nee na Macky, président Macky Sall nee na bu yoon paree ñu ngi ci yoon lay diglu rek.
D'accord. Alaaji, noo déggee Aïda Mbodj wax na lu bare bari ci diggante Ousmane ak président Macky Sall ak dogal yi nga xam ne jëloon nañ ko, xaw ma nag lu tax ñu ba ko.
Ah, dogal yi moom, même bu fekkee ne Aïda Mbodj waxuñu ko woon tamit, bon, nit ñi njortoon nañu ni waxtaan am na bu sabab sëñ Mountakha jël tàndarma jox ko ngir ñu daal dee ñëw. Te it nit ñi jàppoon nañ ni am na ñu bari sax doon nañ pronostiqué. Xam nga pareen saa yi am na sëriñ yoo xam ne ay nante lañ quoi, dañuy xool actualité rek liir ko, daal di commencé ne du yàgg day génn. Waaw, maanaam fekk ne dañuy xool actualité bi rek daal di wax loolu, daal ne léegi tey mu génn, duñ la jox dat nag.
Am na ko wax naan bindal.
Waaw, yooyu ay kii la quoi, maanaam nit ñi njortoon nañ ni boobu ba nëga ni ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dana génn léegi. Waaw, léegi nag le fait que boobu ba nëga ni génnul, bon, Ousmane Sonko non seulement benn day jàpp ni am na loo xam ne waxante woon nañ ko, moom respecté na pour kii bi, waaye geneen wàll gi dese na respecté li nga xam ni moom la ñuy wax li ñu waxante woon. Yàlla dogal ci diggante bi mu am ay nit ñoo xamante ni dañu grève de faim nekk ci kaso yi, parce que nañu fa nekkee kii ak yooyu, ñu am yu bari yoo xamante ni bi jàmbat nañ ko ay jigéen, rawatina mu nekk ay jigéen. Bon, moralement nit yow, bon, mënoo nangu toog fële di lekk, mu wóor la ni ñii kat ànd gi ñu ànd ak yow, bokk ak yow gis-gis, moo tax li leen dal nii dal la, ba noppi ñu teg leen yenn situation yoo xam ni jàpp nañ ni jaaduwut, ba tax ñu amal grève de faim. Yow nga toog fële, mënoo lekk, mënoo naan. Même bu fekkee ne da nga ne grève woo sax, mais pour nga lekk wala pour nga naan day xaw a compliqué.
Ba dëgg la.
Te ñele dañoo amal grève boo xam ni dafa commencé woon a diire lu xaw a yàgg, mel ni sax communication bi demee wut noonu niñ ci war a waxee ak yooyu. Loolu bokk na ci li nga xamante ni bi delloo si na ko ci mbir mi. Donc man du ma jàpp ni delloo si mbir mi xotti ndigal la.
Ok.
Déedéet, du ma jàpp loolu. Damay jàpp ni suite logique la quoi, maanaam ci li nga xam ni moom la nekk ni donte nag kii nag, mais tamit aussi tamit nit ki, maanaam Ousmane Sonko ak ay ñoñam, liñ naan soow la kii boole defal leen li nga leen di defal, wala nga boole leen rek def leen loo xamante ni bi lu métti la.
Naan wala boole. Ok.
Loolu mooy li nga xamante ni bi moom mooy li foofu la yóbbu mbir mi. Donc nag ñoom it nañu xoolaat nekkinu nit ñi ci kii yi, prison yi, ni nga xamante ni bi noonu lañ nekkee, parce que bon, ñee defe naa am na lu ñuy, am na yu ñuy kaas quoi, yoo xamante ni bi ay visite ak affaire yooyu nanguwuñ nit ñi seet si leen ak yu mel noonu.
Waaw, am na.
Yooyu nañu tegg mbir yooyu.
D'accord.
Bu ñu ko teggee nga xamante ni bi léegi lañ war a gis dinañ ki ñooñu bés bu ñu bàyyee. Man jàpp naa ni bi yoon loolu bu ñu ko dindi woon rek, Ousmane Sonko mën na delluwaat ci li nga xam ne moo ne ko, parce que bi muy grève daf ne lii moo tax. Waaw, parce que dafa bind communiqué di wax ne ni jigéen ñi nga xamante ni bi dañ leen a xañ seen droit de visite ak yenn yu bari ñu xañ leen ko.
D'accord.
Loolu moo tax ñu daal dee amal grève. Loolu nag defe naa ni war nañ koo mën a delluwaat na nga xamante ni noonu lañ ko war a delloo. Bu ko defee moom it mu delluwaat ca la nga xamante ni mooy kii.
D'accord. Kon daal jàpp nga ne am na ku respecté wul engagement.
Waaw, loolu moom jàpp na, parce que li Aïda Mbodj wax moom loolu lay firi, mooy am na ku ñu koo xam ne respecté na li mu digale woon, waaye am na koo xam ne respecté wul li mu digale woon. Loolu daal la wax ji di firi.
D'accord.